As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars Ibnu Asir. Ñu àndoon ak yéen ci dars bi jàll, nawaqidul wudu, mooy lii firi am njàpp. Ñu tolloon ci nit ki bu jàppee ba pare wala mu yorum njàpp laal jigéen, jublu ca bànneex, su boobaa njàpp ma toj na. Wala mu laal jigéen wala jublu ca bànneex am ko ca, njàpp ma toj na. Wala mu laal ko jublu ca bànneex te amu ko ca, njàpp ma toj na. Waaye bu ko laalee jublu ca bànneex te amu ca bànneex, su boobaa njàpp ma tojul. Kon Ibnu Asir tolloon ci fi muy waxee ne iltaafu mraatin, mooy lunkalug jigéen, loola day toj njàpp. Maanaam jigéen bu fekkee dafa jël baaraamam dugal ko ci biir awraam, su boobaa njàpp ma toj na. Waaye su fekkee da ko teg ci kaw noonu rek, su boobaa li gën a wér mooy njàpp ma tojul. Waaye bu fekkee da ko dugal ba ca biir a biir, loolu moom su boobaa njàpp ma toj na. Bu ko lunkalee, li ñu naan lunkal, su boobaa njàpp ma toj. Kasaa naka noonu masu zakar, laalu zakar, maanaam góor itam bu fekkee dafa laal ab sawukaayam, su boobaa dañuy xool ni mu ko laalee. Bu fekkee daf koo laal ci wet yi, mooy fii xonq ci loxo bi rek, su boobaa njàpp ma toj na. Moo xam ci tenq yi la wala da ko laal ci weti baaraam yi. Waaye su fekkee da koo laal ci lii ñuul nag, nga xam ne lii ñuul moo ko laal, su boobaa moom njàpp ma tojut. Wala naka noonu itam bu fekkee da ko laale morsa wala sax mu laale ko tubayam, su boobaa njàpp ma tojut. Naka noonu itam bu laalee sawukaayub jàmbur, njàpp ma tojut. Waaye bu fekkoon ab sawukaayam itam daa dagg teg nee, da tegu nee, bu ko laalee itam njàpp ma tojut. Kon itam sart bi mooy mu sax ci moom. Bu fekkee li sax ci moom daal la laal, ci nii ñu waxee la ko laale, su waa njàpp ma toj ala kulli xaal. Wa sàkku ak sikk sàkk nag fi la xaddis ci am toj. Kuy sikk sàkk ndax sam toj, sam njàpp toj na wala tojut, ko jàppal ne sam njàpp toj na. Lu dul koo xamante ni bii nag dafa dëkk sikk, nga xam ne fu mu toll moom day sikk sàkk, kooku dañuy wax ne su boobaa na jàpp ne njàppam tojut, ndax bu toppee loolu muy def, saytaane mën naa koo jaxase ba mu indil ko yeneen ak yeneen. Kon su boobaa ki nga xamante ni bii daal si li muy sikk bariwul, nga xam ne tey bu sikkee balaa sikkaan mën naa yàgg, su boobaa kooku moom bu sikkee sàkkee njàpp ma toj. Waaye koo xam da ko dëkkee, nga xam ne mën naa am sama nekk ab feebar ci moom, kooku moom na ja lañ ko nañu comme nañu waxee woon ci ginnaaw rek, su boobaa na jàpp ne njàpp ma tojul ala kulli xaal. Naka noonu itam kufru man kafar, weddik aji weddi, ki nga xamante ni bii weddi ki nga xam ne weddi na, mooy ki nga xam ne dafa wax lu ko génn ci lislaam ba ñu ko yow de pour nga duggaat ci lislaam faaw nga tuub. Kon bu tuubaatee it nga xam ne njàpp ma toj na, ndax boo génnee ci lislaam subaa sam njàpp toj na. Waye ji bu dana war nag istibraawul axbasayni, laabal ñaari sobeyukaay ya. Maanaam nit ki bu tuuree ndox ba pare wala mu dem ca wanag wa tuur dugub, su boobaa na laabal ñaari bunti awraam yooyu, na ko laabal. Bu fekkee góor la nag sàkkara, su boobaa kooku na ànd ak waaye fëgg ko, waaye na ànd ak ratt ko, maa saltin ànd ak ratt wa natrin ak fëgg. Bu dee jigéen moom, bu dee tuur ndox, bu xasee tuur ndox ba pare, kooku amut lu fay des. Waaye bu dee góor la moom, léeg-léeg ndox mi dana des ci sàkkara si. Su boobaa nag li ñuy bëgg moom mooy mu ratt ko, mu tàmbalee fa bopp sàkkara sa tàmbalee ca kaw ba ci fi mu yem, ba ci fi mu yem, maanaam fam saxeel la koy tàmbalee ba ci fi mu yem ci guddaay. Su ko defee fam yem noonu mu fëgg ko, mu ratt ko ba mu agsi ca bunt ba, mu fëgg ko mu génn. Waaye bu koy fëgg nag, moo tax mu ne la nag wa daa na nga bàyyi ashadda targa. Boo koy fëgg nag, na nga ko fëgg ndànk te bañ ko taral, ndax boo ko taralee mën naa yàq lii tee saw mi. Kuñ mi nga xam ne mooy tee saw mi mën na ko yàq ba yolomal ko. Waaw, te su boobaa loola mën naa indi ak jokkale. Ak jokkale mooy mën naa indi saw mi dootu taxaw, nga xam ne foo toll rek sa saw mi day toq ci sa tubéy ji, Loolu li koy waral moom mooy loolu mën na ko def, ndax dafa am luy tee saw mi loo xamante ni boo tuuree ndox ba pare day am loo xam ne mooy tee saw mi ba saw mi mën a taxaw. Waaye nag soo ko dee fëgg bu baax, sawukaay bi mën naa yolom ba loola mën naa yàqu ba nga xam ne saw mi day jokkaloo ba dootu taxawati. Kon loolu di ko moytu bu baax a baax, nga xam nit ki ak xéram ci diine bu mu tax mu jàpp ne daa xér ci diine ba tax loola da ko war a fëgg bu baax. Déedéet, na ko def ndànk rek ala kulli xaal. Su ko defee, bu ko defee benn yoon bu lépp setee baax na, bu setul bu ko defee ñaar yoon bu setee baax na, bu ko kii bu ko defee ñett yoon bu dañee baax na, bu ko defee waaye na ko def ndànk ala kulli. Wajaasa dagan na nag al istijmaar, liñ naan dawandi ko te mooy fomp, min bawli dakar ci saw ci koo xam ne góor la. Maanaam góor bu sawee ba pare mën naa fomp sawukaayam, waaye nag su fekkee tasaaroowut. Bu dee tasaaroowut mooy bu fekkee ndax comme sawukaay bi dafa tuuti, bu sawee mën naa jël dara rek fomp ko ci. Su dee jigéen moom da ko war a raxas ndax tasaaroo gaay tax. Naka noonu ka xaa itin ak lu mel ni ki tuur dugub. Naka noonu bu demee duus ba pare, bu fekkee dem duus ga ca buntu ba rek la jaar génn, nga xam ne taqul dara ca kiyam ca la ko wër, su boobaa itam mën na ko fomp. Loolu nag bu dee góor wala bu dee jigéen, nga xam ne daa jaar ci buntu ba rek génn, su boobaa mën na ko fomp. Waaye nag laa maa waxuma la nga xamante ni bii nag intasara wisaaroo na kasiran di bëri. Bu fekkee nag dafa nekk loo xam ne dafa tasaaroo, su boobaa moom la gën mooy nga raxas ko. Kon daal fomp maye nañ ko ci koo xam ne dafa dem duus wala dafa tuur ndox bu dee góor te tasaaroo wut, bu tasaaroo nag da koy raxas. Bu dee jigéen la moom loolu bu dee tuur dugub la, maanaam bu dee dem duus, waaye bu dee tuur ndox moom da ko war a raxas ndax mën naa tasaaroo. Nga xam ne kon sart bi mooy ci góor wala ci jigéen, bu fekkee tasaaroo, bu fekkee maanaam ñoom ñaar dañoo tuur dugub te tasaaroo wut mën nañoo fomp, waaye bu tasaaroo dañ ko war a raxas. Bu dee góor la, bu dee dafa tuur ndox, bu fekkee tasaaroo wut maanaam taqut ci yeneen, su boobaa mën na ko fomp. Bu dee jigéen la mënu ko, ndax jigéen moom ab sawukaayam mënta yam rek fam yam. Kon loolu moo tax moom faaw da ko war a raxas xala kulli xaal. Faslun li ab bunt la nag, furuudul xusli ci faratay sangu. Te xasdul mooy ak jublu, te mooy yéene, yoxtadar boo xam def na ko teewlu. Faratay sangu mooy la ci njëkk mooy nga yéene dindi toj mu mag, wala nga yéene dagan lu julli, lu mu ca doon baax na. Toj mu mag moom mooy sangu farata, dagan lu julli mooy bu la julli xasee dag mën a dagan rek ci sangu mooma, kon su boobaa dañuy wane ne kon sobe sa daje. Fawrun ak gaaw. Gaaw nag buñ ko waxee mooy méngale, maanaam nga sësale cër ya ba boo raxas yi bi raxas bee, naam bu doon ku yeex sax loola du jafe-jafe, waaye li ñuy bañ mooy mu dagg ko dem di defi leneen. Naka noonu itam umumu dalki ak matale ragg ga. Matale ragg ga mooy na fexe ba fu mu doon ca yaramu lépp rek na fexe ba ragg ko. Ñeenteel mooy taxlilu saari, mooy xalil karaw ga, maanaam fëgg karaw ga, yëngal karaw ga ba fu mu nekk rek, fu ndox ma fu mu nekk rek, fu karaw ne rek ndox ma mën faa dugg. Moo xam karaw bopp la, karaw poqtaan wala karaw naq la, fu ca karaw ne rek na ko yëngal ba nga xamante ni bii ndox ma dana ci dugg ala kulli xaal. Kon ñeent yooyu la wax ne mooy faratay sangu, te ba ci njëkk mooy yéene, gaaw, matale rag gi ak xalil karaw, te mooy fépp fu karaw nekk, moo xam sikkim la wala fu mën a doon rek na fexe ba xalil ko. Fataa bi xam na nga topp nag alxafi aji nëbbu ja, misla rukbatayni, lu mel ni ki ñaari bati woom. Naka noonu itam nga topp fépp foo xamante ni bii nëbbu na ca saw yaram rek, nga fexe ba jaar fa nemmiku ko, moo xam sa ñaari bëti woom la ci ruq yi noonu nga nemmiku ko, wala it ak poqtaan yi moom itam nga jaar fa nemmiku ko bu baax. Waaye war rufxa naka noonu itam ak téppaxu ya, téppaxu mooy fi lupp yi yem, foofu itam na nga ko nemmiku. Wa baynal ilbatayni ak diggante ñaari ilatayni, ak bayna ilatayni ak diggante ñaari njekkukaay yi.
Diggante ñaari njekkukaay yi mooy fi muy tooge, fi muy buy toog, fi muy toog, loolu itam na ko bàyyiwaale xel. Kon su boobaa yooyu ñu wax yëpp na koy nemmiku. Yooyu ñu wax yëpp na koy nemmiku ci buy sangu farata. Waaw, fépp nëbbu rek foo xamante ni bii ndox war na faa mën a dem rek, na fexe ba yóbbu fa ndox ma. Moo xam ci bëti woom yi la, wala moo xam ci poqtaan yi la, wala moo xam ci téppaxu yi la. Te téppaxu mooy fi lupp yi sax, wala sax ci diggante ñaari njekkukaay yi mooy fi muy tooge. Waaye wasil na la jokk nag, na nga jokk limaati la nga xam ne asura jafe na bil min diili ci ab min diil. Min diil nag mën naa nekk ab mosuwaar wala lépp loo wax ab morsa loo xamante ni bii daal wanax wi ak yu niroog ñoom, kal xabli nekk ak buum wa tawkiil ak wakiil. Maanaam lépp loo xam ne jafe na nga xam ne fii daal mënoo ko raxas, su boobaa na nga wut ab morsa wala nga wut loo xamante ni bii daal mooy fexe ba foofa nga mën tooyal mu àgg foofa. Nga xamante ni bii fu loxo yi mën a àgg na fa àgg, fu loxo yi mënta àgg su fekkee am nga benn morsa boo xam ne da nga koy tooyal ngir bombe ko, wala sax ak njàmpe nga moom itam nga bombe ko. Lu mel ni loolu nag, lu mel ni ki ginnaaw gi ci ginnaaw ak ginnaaw léeg-léeg xëy na loxo yi mën na faa bañ a àgg lool lool, surtout loxo benn loxo bi mën naa dem ba ci kii bi ci des dem bënnale, waaye am na ci côté mbagg yi ci diggante yooyu léeg-léeg loxo mën na faa bañ a àgg. Foofu nag mën ngaa wut lu mel ni ab serviette wala nga wut loo xam ne lu mel ni rek ak njàmpe, fexe ba tooyal ko ngir ndox ma àgg foofu, wala sax nga wut koo xamante ni bi moo la koy defal, comme lu mel ni ki soxna ak borom këram sañ nañoo gisante seeni awra ñoom ñaar. Su boobaa góor gi sañ naa wax jigéen gi mu defal ko ko, wala jigéen gi defal ko ko. Waaye daal fii li nga xamante ni bii daal mooy li gën a jàpp mooy daal fépp nu mën a fexee daal ba ndox ma àgg fa na ko man. Su fekkee nag mënu faa àggale am morso, su boobaa na fa sotti ndox rek, ndox ma àgg fa. Waaye loolu mooy li nga xamante ni bii moom lañ gën a tënku, moom la moo gën a wér ci wax ji nga xamante ni bii daal jërul bu ko neexee muy woo kenn ngir mu koy raxasal. Waaye daal su demee ba mën ko raxas baax na, bu ko mënta raxas nga xam ne loxo mënu fa àgg, yorut morso bu mu fa àggale it, bu fa sottee ndox rek loolu xalaa kulli xaal dana doy. Kon xam naa ñi ngi yemandi foofu rek, di jéggul ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.